Mbokk yi, njàqare ak tiis jeex na si suñu réew. La solution, la solution, soxna Nafi Fallou Fall, la voyante guérisseuse. Yow mi nga xamante ni da ngaa bëgg ñu raxasal la sa yaram ci eau miracle bi, wala ñu dugal la xalwatu, yow mi nga xamante ni nag bëgg nga ñu raxasal la sa biddéew ba mu leer nañ, solution baa ngi noonu. Soxna Nafi Fallou Fall, la voyante guérisseuse, seet gu doy waar, dalay seetal ci anam wu ne, ci guitare, ci petaaw, lépp loo bëgg ñu gisee ko say mbir, soxna Nafi Fallou Fall dala koy wan. Waaye ndomba yi nga xamante ne, mbokk yi, dalay aar, muccal la ba nga set wecc ci lépp loo xamante ni tolof tolof. Soxna Nafi Fallou Fall, la solution. Waaye ubbeeku, ubbeeku bu doy waar, mbokk yi, jaaro yaa ngi noonu, am na jaaro xaalis, am na jaaro or, waaye per bi nga xamante ne da nga koy takk rek say buntu ubbeeku. Yow miy góor am jafe-jafe kàttan, yow mi nga xamante ne bayra nga bëgg, mbokk yi, bayra bu tàng jër, ngufu or la ñu koy liggéeyee. Bayra yi nga xamante ni bayra parfum la, mbokk yi, li ci gën a doy waar mooy foo ne ci àdduna bi rek, soxna Nafi Fallou Fall dalay seetal say mbir. Yow mi nga xamante ne yaa ngi ci làmb ji doon mbër, ah, seet sil ki nga xamante ni moo di soxna Nafi Fallou Fall. Soxna Nafi Fallou Fall aka doy waar, la voyante guérisseuse. Mbokk yi, adresse baa ngi noonu, cité Aline Sow.
Xëy na boo ngeen ko xamul aussi, en tout cas war na leen mën a bett, mooy procédure bi mu commencé ca section de recherche ba mu ñëw ci procureur, procureur saisir juge d'instruction, juge d'instruction woo leen ñoom, inculpé leen, enquête ba mu jeex, mu yóbbu ni nañ leen atte. Proxénétisme amu ci. Proxénétisme bi ni dama dugal photo yi pour charger Ndeye Khady Ndiaye. Ko proxénétisme daa amul sax ci dossier bi. Proxénétisme mooy koo xam ni dafay jaay boppam, ki koy dimbali di ko wutal ay client wala di ko wut fu mu dëkk wala yooyu, kooku moom la ñu woowee proxénète. Moom nee na Ndeye Khady Ndiaye dama koo chargé, bëgg a wone ni moom day wutal Adji Sarr ay góor. Ma ne nan laay chargé Ndeye Khady Ndiaye proxénétisme alors que dossier bi ba mu jeex amul proxénétisme? Ah, loolu leer na. Na génne benn fu ñu bindee proxénétisme. Gis nga, même capitaine Touré, dégg naa Pape Alé Niang lii ni capitaine Touré wax na ni xaw ma lan dañu bëggoon topp Ndeye Khady Ndiaye proxénétisme. Capitaine Touré bi doon def enquête bi sax bindu proxénétisme ci dossier bi, ci kii bi, ci inculpation yi mu visé, maanaam li mu tuumaal ñooñu, bindu ci benn infraction bu dul proxénétisme. Kon xam nga loolu leer, proxénétisme amul ci dossier bi. Dossier bi man maay procureur, man maa jël dossier bi, jël sama réquisitoire introductif, ah, le 9 février. Incitation, Ndeye Khady Ndiaye ñi ngi ko toppee incitation à la débauche, diffusion d'image contraire aux bonnes mœurs ak complicité de viol. Ousmane Sonko ñu toppee ko viol ak menace de mort. Am na proxénétisme? Juge bi tam bi mu koy inculpé, loolu la ko inculpé, waxul proxénétisme. Juge bi bi mu koy renvoyé, loolu la ko renvoyé, amul proxénétisme. Mu ne man damaa singale Ndeye Khady Ndiaye pour proxénétisme. Te yow nga war a xool sa dossier, yow nga war a dem ba à nga nekk 2 ans ci procédure, ñu renvoyé procédure, yow xam loolu lu nekk ci procédure, nga jàpp ni lañ toppee kii. Loolu c'est dangereux pour moom. Moo tax ma ne kii affaire yërmande nag dafa jot mu am ci moom. Mais loolu triste la, mais am na leneen lu ko gën a grave, am na lu ko gën a triste, mooy daf ne bi ma toppee, lu tax ma bëgg a topp Ndeye Khady Ndiaye pour proxénétisme, mooy nee na moom Ousmane Sonko laa gën a bëgg a dugal. Ah, loolu nag moo gën a tey grave tamit. Ndeye Khady Ndiaye nee dama ko topp, dama ko chargé pour proxénétisme. Wax naa leen ne amul, mais nee na loolu li ma si jublu mooy pour ma taxal ko moom Ousmane Sonko. Waaw, loolu ku am na xel, ku am na xel di nga wax loolu. Xam nga mooy kuy jaay jigéen, maanaam nee na man dama ne Ndeye Khady Ndiaye mooy dimbali Adji Sarr, mooy jaay boppam, maanaam kuy jaay, ñiy jaay seen bopp lay dimbali, mooy proxénète, du dëgg? Waaw, su Ndeye Khady Ndiaye dee dimbali Adji Sarr mooy jaay boppam, kon Adji Sarr day jaay boppam, kon Adji Sarr dañ koy topp. Su fekkoon loolu dëgg la, kon ki koy dimbali muy Ndeye Khady Ndiaye dañ koy topp. Waaye nee na Ousmane Sonko kon bi nga xam ne moom bu fekkee dafa jàppe boppam client, client la, dañ koy bàyyi. Kon soo toppee Ndeye Khady Ndiaye proxénétisme, kon yow Ousmane Sonko rëcc na. Mais loolu bu fekkente ni Ousmane Sonko ak li mu am ci xel, li ñu xam ko, nga xam ne ñeenti xel la monté, su demee ba mënul comprendre ni su dee proxénétisme rek Moom rëcc na. Mu chargé ma ci loolu ne man wala dama ko bëggoon a tooñ. Lu tax ma bëgg koo tooñ? C'est parce que dama kee proxénète la, kon nag moom laa bëgg a chargé. Mais su ma nee kee proxénète la, mooy kon moom nee naa rëcc na. Waaye kon man cuune loolu. Nee na dama ko bëgg a sigli moom Ousmane Sonko. Ba pare may wax loo xam ne bu ma ko waxee moom génn na ci procédure dem ñibbi kër. Donte li muy wax dara amu ci, singale wu ma ko def ma leen. Kon loolu laa doon wax, bëggoon Sénégal xam ko. Kon loolu mu wax ci photo yi, kon gis ngeen ni France ay photo. Procureur amul dara lu muy def ay photo, naan ay photo ay jigéen yu xaw ma lan et cetera. Loolu ak li procureur am ci pouvoir, amul dara lu muy def lu jël ay photo yu dugal. Photo yoo xam ne boo ko dugalee, soo nee Ndeye Khady Ndiaye proxénète la rek, yow Ousmane Sonko rek. Kon foofu li ma lay wax ci lu gàtt mooy photo yi jotewul dara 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 Ousmane Sonko. Ay photo yu ñaaw, Ousmane Sonko dañ ko toppee viol. Waaw, photo lu mën naa wane dara ci viol? Déedéet. Bu comme photo Adji Sarr newu ca kay, kon photo bi mënu wane dara ci viol. Photo mën naa wane menace de mort, maanaam ni dañ ko dafa doon tiital ba ko rey. Loolu ay photo yu jigéen yu sol ay sol yu doy waar, loolu mooy firndeel loolu. Kon xam ngeen, kon loolu mooy Ousmane Sonko yoonam ñëw ci photo yi. Photo yi amul benn lu koy yokkal wala lu koy wàññi. Photo yi sax Ndeye Khady Ndiaye ñett lañ ko topp. Complicité de viol, photo yi jariñ ci dara moom Ndeye Khady Ndiaye. Incitation à la débauche bi ñu ko toppee, maanaam koo xam ne da ngay xiir ay xale ñu yàqu, photo yi jariñ ci dara. Diffusion d'image contraire aux bonnes mœurs, maanaam day génn ay photo yu ñàkk teggin, loolu moo tax photo yi jóg. Benn boobu la, te loolu yoonu Ousmane Sonko nekk ci. Xanaa leer na. Kon gis nga ni photo yi yoonu Ousmane Sonko nekk ci, munu koo taxal lu toll ni tarfatal ay ba mu ko jël di ko jël. Kon li ngay xam mooy Ousmane daal moo dëkkaloon rek toog bëgg maa taxal. Benn, mu bëgg setal boppam taxal nit ñi. Ñaar, mu ànd ak ñoo xam ni xam nañ ni am na problème, ñu profité ci moom di ko manipuler. Man nag ku njëkk bi laa gëm, dama gëm ni moom mooy manipuler, waaye teewul nag comme man ku gëm ni dama gëm Yàlla, bu ma wax lu ma wóorul mën naa am, parce que léeg-léeg ma wax wax yoo xam ni wax dëgg Yàlla du waxu kilifa, du wax bu am xel. Kon nag loolu la.
Mbokk yi, njàqare ak tiis jeex na si suñu réew. La solution, la solution, soxna Nafi Fallou Fall, la voyante guérisseuse. Yow mi nga xamante ni da ngaa bëgg ñu raxasal la sa yaram ci eau miracle bi, wala ñu dugal la xalwatu, yow mi nga xamante ni nag bëgg nga ñu raxasal la sa biddéew ba mu leer nañ, solution baa ngi noonu. Soxna Nafi Fallou Fall, la voyante guérisseuse, seet gu doy waar, dalay seetal ci anam wu ne, ci guitare, ci petaaw, lépp loo bëgg ñu gisee ko say mbir, soxna Nafi Fallou Fall dala koy wan. Waaye ndomba yi nga xamante ne mbokk yi dalay aar, muccal la ba nga set wecc ci lépp loo xamante ni torof torof. Soxna Nafi Fallou Fall, la solution. Waaye ubbeeku, ubbeeku bu doy waar mbokk yi, jaaro yaa ngi noonu, am na jaaro xaalis, am na jaaro or, waaye per bi nga xamante ne da nga koy takk rek say buntu ubbeeku. Yow miy góor am jafe-jafe kàttan, yow mi nga xamante ne bayra nga bëgg mbokk yi, bayra bu tàng jër, ngufu or la ñu koy liggéeyee. Bayra yi nga xamante ni bayra parfum la mbokk yi, li ci gën a doy waar mooy foo ne ci àdduna bi rek soxna Nafi Fallou Fall dalay seetal say mbir. Yow mi nga xamante ne yaa ngi ci làmb ji doon mbër, ah, seet sil ki nga xamante ni moo di soxna Nafi Fallou Fall. Soxna Nafi Fallou Fall aka doy waar, la voyante guérisseuse. Mbokk yi, adresse baa ngi noonu, cité Aline Sow,